19 miladiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, ci ndigalu sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko Yàlla sàmm te dëgëral ko, muy ay ndigal yoo xam ne mi ngi ko sukkandiku ci njàngale lislaam yi waral ci jullit bu ne muy tënku ci jaamu Yàlla, yeewu ci buumu def ndigal Yàlla yi ak bàyyi tere yi. Mooy li nga xam ne moo taxoon na Serigne Touba sancoon dëkkam bii di Touba, digal mboolem ñi fi dëkk ak ñi fi dëkk ñu tënku ci, ndax moo ëmb lislaam. Lislaam nag diine Yàlla ji mu sant ñëpp ñu tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Te loolu lii la fi ña ko jiitu woon ci ay kilifaam nekke woon. Moo taxoon bi nga xamee ne Sëriñ Abdul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu ñëwoon na, ci la jële ay dogal, ànd ci ak kilifa yépp, tere fi jëpp wax ak jëpp jëf joo xam ne dafa juyoog njàngale lislaam te safaanoog warumay dëkk bi di Touba ak li taxoon sëriñ bi sanc ko. Ci loolu sëriñ bi nee na ngir dëgëral loo lii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defaloon ak yeesal ko, mi ngi digal murit yépp, di laabiire mbokk jullit yépp ñu tënku ci njàngale lislaam, sàmm ponkam yépp, rawatina julli mi nga xam ne moo gën a yitte lislaam. Muy wax ne saa yu waxtu julli jotee, fu mu ñu mën a fekk ak lu ñu mën a nekk, nan ko bàyyi ba julli ji ba noppi. Ci loolu itam mi ngi digle ne saa suñu yëkkatee noddu gi ci rajo yi ñëpp dégg ko, lu waaye jàppoon na nga ko bàyyi te looy def nga suufeel sa kàddu ba noppi ba noddu gi jeex, ni ko lislaam santaane. Teg ko ci la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku julli dox diggam ak yeneen yitte dana jariñu ci julli ga, jariñu ci yitte. Ba tey sëriñ bi nee na mi ngi yeesal tey dëgëral mboolem li ñuy tere ci Touba ak li ko wër lépp, te loolu mooy lépp lu Yàlla tere ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Touba jot li ñu ko muy yii mooy bëgg lim ak yépp yu ni mel ak yu ni demee. Loola nag moo di jëfandikoo am ñollu ak dorog ak umpon ak seeni xeet ak di ko fi jaay, ak mboolem xeete carte yépp te lislaam tere ko, sëriñ bi nga koy tere ci dëkk bi. Mboolem lu nuru ak am tëgg ak lu nuru am pecc ak seeni jumtuwaay ak ñi ñuy àndal, ak mboolem luy nuru ay way, rawat na lu mel ne musique ak xeeti way yi nga xam ne dëppawut ak ni ko lislaam digle, yooyu yépp sëriñ bi mi ngi koy tere, ndax lépp dafa lëkkaloog tere yu suñu borom tere. Ci loolu itam lépp loo xam ne nur na lu li nuru bëri ak football, sëriñ baa ngi koy tere ci biir dëkk bi. Jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne day soppi bindub Yàlla, sëriñ baa ngi koy tere. Li ñu tuddee jokk kawar, mi ngi koy tere ak di ko jaay ci biir dëkk bi. Col gu yiwadi ak gu wuteeg li lislaam santaane ci ab jullit bu góor war koo sol ak jullit bu jigéen, sëriñ bi ngi tere gépp tol col goo xam ne yiwut. Lépp lu nuru xeeti njabar, sëriñ baa ngi koy tere ci dëkk bi ak di jaay seeni jumtuwaay. Fat ay kàccoor ci sa biir kër wala ñuy def lu bon, mi ngi koy tere ci biir dëkk bi. Mi ngi wax itam ne mi ngi wax di tere képp koo xam ne yaa ngi waxate ci turu yoon wi ci lu dul ndigal la sëriñ bi. Nee na loolu mi ngi koy tere. Kon bu fi kenn yëkkatee te kàddu gu mel ne kuy wax ci turu yoon wi ak lu mu mën a doon, loolu mbirum sëriñ bi la. Boo amee lu mu ci war a wax wala lu mu ci war a digle, moo koy waxaat ci làmmiñam wala mu digle ñu def ko, mbirum boppam la. Kon nee na mayutul kenn kuy wax ci turu yoon wi. Ku ko defati ku ne ne ñëpp xam ne woyutoo ci ndigalam, bokk ca ak njabootam. Ñàkk a tënku ci njàngalee lislaam ni ko Sëriñ Tuubaa digle. Nee na sos fi jàkka wala jàngukaay ci lu dul ndigalu kuréel gi sëriñ bi di teg loolu ci seen loxo. Mi ngi digale képp ku fi yor ab jàngukaay mu tënku ci li ñuy tëral ci wàllu googu, te mu jëmoo Cheikh Ahmad al Xadim di tarbiyatul islaam yi di ko saytu, te mooy daara ju mag ji muy taxawal am xeeti jàng yu bare bare. Nee na mi ngi digal ñëpp ñu tënku ci ndigal yi. Dana amit kuréel gu mu ko dénk, ñu àndoon ko, ñu ànd ko ñi fi nekkal nguur gi. Ku ko wàcc ku ne dinañu ko yóbbu ci yoon, mu teg la la ca war, teg ko daangee ci war.
Dogal bii nag jël na ko ginnaaw bu ci sëriñ bi du diisoog njabootu Sëriñ Touba gi ba ñu ànd ci fii ci Touba ci 20 fan ci weeru kori atum 1440 ci gàddaay gi, dëppoo 24 ci weeru juin atum 2019 ci ati tubaab yi. Kon loolu mooy ndénkaan yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon na ko. Di ko tëje rek ci ndigal lu ma sant naa la ko jot li mooy naalu rëy di jumaay Serigne Touba ji ca Ndakaaru te Serigne Saliou Mbacké radiyallahu naaloon ko ba tegoon xeer wa. Ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw teg xeer wi ci pàkk bu mujj bi, Cheikh Sidi Moukhtar ñëw tàmbali liggéey ba ba jëf ci lam ci jëf ba ñoo ñëpp suñ borom def ñu wujji Yàlla fekk Serigne Touba. Mu ñëw nag ngir fas yéene àggale liggéey ba. Boobaak léegi nag xam ngeen ne def na ci xaalis bu bari, ndax lu jege 2 milliards def na ko ci diggante bi ba liggéey ba daanaka mënees naa wax ne sotti na ba mënees na ko ubbi. Des na nag yeneen liggéey, ndax am na salle de conférence, am yeneen barab, am institut de recherche Cheikh Ahmadou Bamba ak yeneen yu bari yoo xam ne liggéey bi day wëy. Waaye nag fas na yéene le 18 ak le 19 ak le 20, muy ñaari guddi Ndakaar yooyu la sëriñ bi wax ne da koo tànn ngir bëgg ci ubbi jumaay Masaalikul Jinaan ji. Loolu nag dafa wax ne day liggéey bu rëy, ndax nee na li tax mu tànnee ko noonu mooy iza sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa subuta. Fitnaal dañ fitnaaloon Sëriñ Tuubaa ca Ndakaaru ba sëriñ bi du ko fàttaliku, suñu borom fayee ko loola, moo tax moo dàkk ñaari guddi bëgg ñu ubbi ko ci. Kon nag ñu ngi la ko yëgal, fas yéene nag ñam tegoon liggéey bi ci seen loxo, ndax moom mii kat mooy nekkoon jëwriñ ji, jiital ma ci sëriñ ba kii fay teg ci topp ci, moo fas yéene nag ñu ubbi ko. Loola nag nee na mi ngi la ko yëgal, fas yéene nga ànd ko ñoom lépp loo xam ne nguur gi war na ko caa def ci taxawaay, ndax loolu mbir la mu rëy moo xam ne ndamul lislaam la. Kon ñëpp ko war yëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Mbakke, xol yi sedd na bu baax. Mbakke, xel yëpp dal na. Cheikh Mountakha, yàlla nga fi yàgg te wér.